Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Rakkam yëpp, waaye rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Nee na nag Mbàkke ñi ngi sàkku nga doon leen ñaanal baax a baax. Barab yoo leen mos a jox lu jaar ci Seex Sërif Abdourahmane Fall Tilala, Mbàkke sanc nañ barab yëpp. Ba tax na lépp lu ñuy defal Sërif Abdourahmane Fall Tilala ci barab bii ci Baxdaad, foofee lañ koy defee Mbàkke. Mu ne ak at mi nga xam ne ci la Sërif làqoo di tombeek talaata ji ñu jëm incha allah rabbi, ñu ngi koy waajal Mbàkke di ko fa ñaanal. Mu ñu ngi ñëwoon di sàkku ndigal loolee nga doon leen ñaan leen bu baax a baax. Mu ne bisub 20 fan yi nga xam ne mooy ci weeru koor bi, loolu Sërif moo ko daan def at mu jot, waaye mi ngi ko ànd ak ay rakkam Mbàkke di sàkku it di feddali bis boobee Mbàkke nga feddali leen ko incha allahu rabbi. Xam naa dañuy wax kenn ci jëwriñam yi mu yëkkati ay kàddu rek Mbàkke ñu soog a ñaan bismillah.
Mi ngi ànd ak Serigne Saliou Fall, ànd ak Serigne Cheikhouna Fall, ànd ak Serigne Khadim Fall, ànd ak Serigne Fallou Fall ak Serigne Djili Fall, ànd ak Serigne Touba Fall, ànd ak Soxna Fat Fall mi nga xamante ni mooy wéy juru sëñ Ablaye Fall mi mu am ak Serigne Babacar Mbacke mu kabaro. Serigne bi nee na mi ngi yeesal pas-pasam bu baax, di yeesal njébbalam, di ñaan lii nga xamante ni ab tàmbali la ci moom mu indil ko sëriñ bi. Bu dee neex na sëriñ bi, mi ngi ciy fas sëriñ bi yàgg fi lool ba dundam gi di kéemaan. Mi ngi ñaan sëriñ bi gën a wér, mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba sëriñ bi dàmbe ay ngërëmu sëñ Touba. Waaye mi ngi bëgg nag sëriñ bi ñaanal kullu kuy rakkam, ñaanal képp koo xamante ne ab taalibeem nga te so ci moom muy so ci sëriñ bi. Sëriñ bi la bëggoon mu ñaanal ko bu baax a baax a baax, yéene yi mu am te way juróom bu baax wa amoon ko, sëriñ bi yeggale ko ba yëpp mat te mu tàmbalee sam te lépp yegg te maandu ko ñu ko jox sëriñ Fallou Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëñ bi Mbàkke yaram ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax Mbàkke. Ñoo ngi ñëw ànd ak sa jëwriñ ji nga xam ne danoo fabu ci ginnaawam, mu ñëw yeesalaat léppam, ñu ànd ak moom Mbàkke yeeslu ci moom. Am benn yitte rek Mbàkke, muy sëg bëgg. Sëg bëgg daal Mbàkke mooy sunu yitte, te fi mu toll temm xam nañ ne sa bëgg gépp jumaay Serigne Touba ji rek la Mbàkke. Yàlla na nga ko àggale Mbàkke, yàlla na nga ko defee ni nga ko bëggee. Waaye noo ngi ciy sàkku Mbàkke, saa yoo gestoo rek gis ñu di wax Mbàkke ñun waaj nañu, jekk nañu. Sa waajale Chérif Abdourahmane pas-pas ba rek Mbàkke lañ ko naye woon. Ñoo ngi jëlaat ci pas-pasam googu ànd koog Sëñ Abdou Aziz Mbàkke jëme ko ci yow. Ñoo ngi ñaan lépp luñ fi indi wala lépp luñ la yéene Mbàkke, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi mu jiitu ci. Ñoo ngi ñaan Mbàkke sag yàgg. Ñoo ngi sant Serigne Touba ci sa jëmm ji Mbàkke. Santee nañ la Serigne Touba Mbàkke. Ñoo ngi nii Sëñ Abdou Aziz a ngi, njaboot yee ngi, say jumtukaay rek lañu Mbàkke. Ñoo ngi bàyyi lépp Mbàkke.
Kon sëriñ Fallou, sëriñ bi dégg na kàddu yi nga wax bu baax, bàyyi ko ci sa kilifa gi nga àndal di sëriñ Abdoul Aziz Fall moom sërif Abdourahmane Fall Tilala. Ndax diggante sëriñ bi ak sërif Abdourahmane Fall Tilala àdduna bépp xam nañ ko te teg nañ seen bët. Comme taxawaay ba nga xam ne moom la sërif taxawoon ci kanamu sëriñ bi, ci taxawaay boobu rek ngeen deg, ndax dalal ngeen xelu sëriñ bi, waaye gën ngeen a dolli yaakaaram, ndax xam ne ne déggu leen ci dara lu dul ci liggéey bi képp ci ngeen nekk. Kon sant na leen, gërëm na leen ci taxawaay bi ay yitte ji. Mu ne sëñ Abdou Aziz mii mu ngi koy gën a ñaanal ak mbooloo mi mu àndal mépp, suñ borom gën koo dolli kattan, may ko ak wér, ba yéene ji nga xam ne Chérif Abdourahmane Fall Tilala amoon na ko ci sëriñ bi, sëñ Abdou Aziz ànd ko ak rakkam yëpp ak mbokku taalibe yëpp mottali ko. Waaye mi ngi leen di bàyyi xel, di leen wéttali ko, di leen ñaanal suñ borom dimbali ñu ba ngeen dajee tawfeex sëñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.